أكرم بربي أصحابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بر في الأنبياء.
Wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaiban wala munsafila. Nasartani fa innaka nasiru mahawta aybi innaka albasir. Zuma salaatu ala almuxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababil hasana. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri. Amin. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara sharifun karimun inda Tuuba wa kawsara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kilifa yi fi teew, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, biirum réew ak bitim réew, xarit ak soppi ak wëllëre. Sëriñ baa ngi nuy nuyu Sëriñ Amdi Xadi Faal, jëwriñi Maam Cheikh Ibrahima Fall. Muy nuyoo nag bu tàmbalee ci ab siyaara, jël ab siyaara ci kilifaam gu tedd gi nga xamante ni muy Seydi Saddaat di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké. Sëriñ baa ngi ko ñaanal fan wu gudd ànd ko wér, te di ko ko sàkkul ci mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ñu ñaanalal ko ko moom it, yal na ko Yàlla defal. Sëriñ Amdi Xadi Fall moo jël ay kàdduy ndigal jëme si ko ci askanu njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp nag, muy ñi sant Fall ak ñi wuyoo Fall, di mu ñu jël kàddu yooyu nag teg ko ci ay doomam a ngi fi, ay rakkam a ngi fi, dee ñu indi kàddu ndigal yi. Waaye ñu xam ne itam mboolem njaboot gi nga xamante ni seeni maam ak seeni wayjur dañoo àndal ak Maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu gërëm leen, takk leen ndombay tànk, ñu tudd ay cheikh ànd ak seeni mbooloo, ñëpp ngi fi, dañoo néew te lim, yal nañu gën a doole ko te ànd ko wér ak tal ak ngërëm. Ñëpp ngi fi, taalibe yaa ngi, ñëpp ngi fi. Sëriñ Amdi Xadi Faal ne na lii nga xamante ni day ndigal lu yëgsi ci moom, mu di ko yëgsilee ci nun. Nee na nag ñii nga xamante ne ñooy ay yaatalkat, li mu ci gën a bëgg mooy li ñuy wax organe de presse, ñun nañu ko yaatal ba mu dugg noppam ñu bari, biirum réew ak bitim réew, te nu fas yéenee taxaw ci jëfe ndigal li nga xamante ni moom rek nu jariñ tey, di nu jariñ ëllëg. Kon nag Sëñ Amdi Xadi Faal mi ngi yëkkati kàddu ndigal di ko teg ci loxol doomam yu baax yii ak rakkam yu baax yii. Bu nee teg deenu diglu ndigal, deenu dégg ndigal Sëñ Amdi Xadi Faal li jëm si ci noonu, te sunu njariñul tey ne ci, sunu njariñul ëllëg ne ci. Kon nag nu maas leen diglu. Ridan wa rahmatan min Allahil badi xayri min dunya wa ma fiha jami. Ya rabbana habli bi aqil kosri min hayati ujur kasri amin. Dunya wa ma fiha jami. Ya rabbana habli bi aqil kosri min hayati.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu bokki fi teew yëpp ak mboolem ñi ñuy teewlu ci turu Sëriñ Amdi Xadi Fall, jëwriñu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam, Yàlla wéral ay cëram, Yàlla mottali yéeneem fi liggéey bi mu yor di liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ànd koog nun taalibe yépp nag, di jottileet ab nuyoo bu sell ak ab siyaar bu bàyyi ko ci moom, jëm ci jëwriñam ji Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ak dundam te wéral ay cëram, Yàlla kattanal ko ba naal yi mu naalal Sëñ Touba Xaadimu Rasuul mu àggale ko ba naal yeneen. Di nuyu ak di siyaare mboolem njabootuk Sëñ Touba gi fu nu mën a ne, te di leen ñaanal, waaye di nuyu, di siyaare ak di ñaanal mboolem njabootuk boppam gi di njabootuk Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di leen ñaanal Yàlla sama borom dëral leen, Yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër, Yàlla kàttanal leen ba ndigal li fu mu jibee nu mën koo jekku nam ko bëgge. Mi ngi jottali it ay cant jëm si ñoom, di ko seereel mboolem koo xam ne yaa ngi nuy dégg. Cant yoo xam ne ni mu koy waxee rek am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem si mboolem li nu weesu ak fii nu toll. Sëriñ bi di nuyu ak di siyaare Mboolem taalibe yi fu nu mën a ne, bu nee taalibe yi rek, nun ñëpp a ngi ci biir. Sëriñ baa ngi jottali ab nuyoo, sëriñ baa ngi jottali ay cant si mboolem taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am si ndigal loo xam ne ni rot na jóge kër sëñ Touba egg si kër maam Cheikh Ibra Fall. Lay tax ndigal yooyee mën a àgg mooy seenub taxawaay rek, ñoom taalibe yi. Te bëggunoo feeñ, bëggunoo fés, bëggunu sax nu tudd leen. Waaye li nga xam mooy seenu bëgg mooy li sëriñ bi bëgg digle ko rek, loola mu am. Kon sëriñ bi nee na yëg na loolu te mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Jotaay bii nag, sëriñ bi dafa wax ni nu jottali ay kàddu yoo xam ne day jaar ci jëwriñ ji nga xam ne moo fi teew, teewal fi mboolem ñi nga xam ne ay kilifaam lañ, muy sëriñ Fàllu mii, muy sëriñ Fàllu Baay moo fi teew, teewal fi mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi. Di waxit ci turu jëwriñ ji nga xam ne dañ ko daa waroon a teew fii yëkkati kàddu ci ndigalu sëriñ bi, muy sëriñ Saliou Fall, te Yàlla dogal mu am ngànt, te sëriñ bi nangul ko ngàntali, mu wax ni ñu nekkal ko fi, jottalil ko kàddu yi nga xam ne bu teewoon it lu mel noonu lay jottali. Muy ndigal loo xam ne dafa bàyyikoo ci Cheikh Modou Mountakha, wàcc ci jëwriñ ji Cheikh Ibra Fall ji di sëriñ Amdi Khady Fall. Muy bisub ñaan boo xam ne sëriñ bee ko sàkkul boppam. Te bi mu ko sàkkoon, mel na ni da see boole sa càkkutéef ga, mu jàmpal ko lool, bëgg nu dal si taxaw si saa si. Moo war mu tànnal boppam ajjuma ji nga xam ne moom la ñu dëgmal rek, nga xam ni kon waajtaay wi matu sa ayu bis, muy bisub ñaan alxuraan, bisub xasida, waaye bisub tudd Yàlla. Ba mu tuddee alxuraan ji, da see teg turu Yàlla wi, wala ba mu tuddee turu Yàlla wi sax la sa teg li si topp yépp. Ndax moo sàkku ni dafa bëggoon nu ubbee bis bii turu Yàlla, muy bisub ñaan. Lam sa jublu nag moo ko xam. Nun lii sunu wàll mooy liñ diggee woon ak moom, mooy lépp lu nu digal nu def ko, te duñ jaar si lu mu nuy tere. Rawatina ndigal lu mel nii nga xam ne ndigal naqariwut si nun, waaye ndigal lii moom dafa gën a neex nun, danoo gën a neex. Ndax bu nu tuddee baatu laa ilaha illallah, xel yépp day dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu tawféex la goo xam ne sunu borom a ko ko jagleel. Sëriñ bi wax ne bis boobu ajjuma lay doon, incha Allah, fii si jumaa ji. Foofit moo ko tànnal boppam ne buñ ko defee fenn fudut si jumaa ji. Mu wax ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi dafay sàkku nu tàmbali fu juróom-ñaari waxtu jote, muy 7 heures, nu yëkkati turu Yàlla wi, téye ko fa ba juróom-ñeenti waxtu. Fu juróom-ñeenti waxtu jotee, nu wàcc sunu kàddu àgg suuf. Loola mooy ndigal li nga xam ne moo bàyyi ko Cheikh Modou Mountakha, jaar si jëwriñ ñi mu war a jaar ak si sëriñ Amdi Khady Fall. Muy wax ne nan ko jottali mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Ibra. Xam naa dañ ne ay rakk, waaye bëggunoo doon ay rakk, ay taalibe rekk lañ bëgg a doon. Ñu ne ay doom, waaye bëggunoo doon ay doom, ay taalibe rekk lañ bëgg a doon. Taalibe yi nu fekk leen fa ñu ne, xam ne lu nu wëndeelu rek dañuy delsiwaat wuti cër boobu nga xam ne moom rek la ñuy sàkku, muy cërub taalibe. Sëriñ bi wax ne mi ngi koy yëgal mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi fu nu mën a ne, mi ngi leen koy yëgal. Tàmbalee si buntu kër yépp nag, bàyyiwut kenn. Dale si kër Cheikh Modou Moussa Fall, kër maam Saliou Fall Daaru Xafoor, jaar si buntu kër yépp ba si kër maam Ngunda Fall mi nga xam ne moom la ñuy wax ni mooy caatum maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko yëgal it mboolem ñi nga xam ne ñooy ay soxna tem bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall. Di ko yëgal mboolem ñi nga xam ne Cheikh Ibra dafa gërëm seen maam, ni nu ko waxee, mbala Cheikh Ibra Fall gërëm seeni wajur, wala njabootuk Cheikh Ibra Fall gi gërëm seeni maam wala seeni wajur. Sëriñ baa ngi leen koy wax, di leen si soññi nan ko daa taxawee ba mu doonee 24 heures ak 12 heures. Nee na taxawaay yooyee bu mu waroo ak bii nga xam ne doon na ñaari waxtu képp. Loolu la sëriñ bi bëgg. Taxawaay yuñ si daa am rek, nee na bu mu wuutee ak taxawaay bii nga xam ne, ndax mën na ni waxtu yi day nuru lu gàtt, waaye gàttul fi sëriñ bi, ndax moo ko tànnal boppam te lam si jublu moo ko xam. Kon dañu ñaari waxtu yooyu nañ ko duy ba mu fees dell, nañ ko taaral ba mu taaru lool ni ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ maam Cheikh Khady Faye dana si ñëw, ndax mi ndigal li rotee, sëriñ Amdi Khady woote na fii wax ni mu bëggee sikkar si dël sa loo xam ne nii yaakaar naa ku ko dégg Boo jaaju woon da nga gën a jaajuwaat, da nga gën a laxasuwaay. Loolu sëriñ Maam Cheikh dina si àgg leeral ko, ñëpp dégg ko, ndax sëriñ bi wax na ni mu ko bëggee moom sëñ Amdi Khady Fall. Kon nun fi nu yem mooy nu woote woo njabootuk Cheikh Ibra Fall gépp, muy bokk yeeg taalibe yeeg ñëpp, te wax naa ni bokk yi bëggunoo dooni bokk, ay taalibe lañ bëgg a doon. Sëriñ bi nee na daal bis bii ñaari waxtu yii bu mu wuuteeg ban nu wooyee 24 heures ya, bu mu wuutee ak it ban nu wooyee 12 waxtu ya muy 12 heures, muy yendu ba. Taxawaay yuñ amoon, waajtaay yuñ amoon ca bis yooyee, nee na bis bii na mel ne na raw bis yooyee, ndax nu ndigal amuñu si ak xajale, nu mu dikkee rek nu jëfe ko noona. Mi ngi ñaan nag yàlla nañ ci àgg ak jàmm te jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee te daje see ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ baa ngi wootee si dal gi, sëriñ Maam Cheikh dina si ñëw, ndax ku war a wone aw yoon yow waroo jàdd, te sëriñ bi danoo joxoñ ngir nu wone aw yoon. Kon sëriñ bi mi ngi woote si dal gi ak nu fonk ndigal li na ko sëriñ bi bëggee. Buñ nee yëkkati nu yëkkati, fu mu nee teg leen buñ sa teg benn baat. Bu loola jàllee ba nu wàcc suñ kàddu, damaa xamul sañ na maa wax loolu fan jëmam déet. Ndigal li waaw sëriñ Maam Cheikh dana ñëw si loola, ndax dafay mel ne am na ndigal loo xam ne am na ndigal lu fi jiboon keroog ba nu yeewee sa kënsul kitaab ajjuma ji ñu waroon a dem sa liggéey boobu nga xam ne sëriñ bee ko santaane woon. Ndigal lii ñëw di ndigali sëñ Touba dab ndigal loolee daal di koy dëxëñ, waaye dafay mel ne am nañ ci tawféex joo xam ne sëriñ Maam Cheikh dina si dellu si léegi leeral ko. Bu nu wàccee sunu kàddu rek am na ndigal lu sëriñ bi wax nu jëfe ko, loolu sëriñ Maam Cheikh dina ko leeral. Waaye nun li nu wax loo woon mooy ab soññee mu jëm si turu yàlla wi. Sëriñ Maam Cheikh Zikrullah mi ngi nii teew, yaakaar naa dina wax wala sëriñ Basiiru dina ko waxal mbooleem ñi nga xam ne ñooy tuddkati yàlla fu nu mën a ne si réew mi, ñane bitim réew bu nu mënee wàcc si nañ wàcc si, fu nu mën a ne rek nanu wàcc. Na nga xam ne ñoom noonu lañ koy taxawoo, min nañ ko, tàmm nañ ko. Sëriñ Maam Cheikh dina sant sëriñ Basiiru mu ñëw si, su ko defee na ko sëriñ bi bëggee nu amee ko ni. Ñun ñëpp nag ku si karul àgg suuf yor sa kurus la nga xam nga di ko sa tudd muy laa ilaha illallah. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te am si ngërëmul sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Maam Cheikh Fall moom sëriñ Assane Fall, ñu miin ko ci sëñ Maam Cheikh Khady Faye, nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Fay leen ko.
Ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp.
Nee na mi ngi nuyu mbooloo mi mépp.
Ci jiital kilifa yi.
Di ci jiital it kilifa yi.
Di leen nuyu ci turu sëriñ Amdi Khady Fall.
Di leen nuyu it ci turu sëriñ Amdi Khady Fall.
Di leen jottali ay cantam ak i jaajëfam ci seen teewaay.
Di leen jottali it ay cantam ak i jaajëfam ci seen teewaay.
Ndigal lii nag.
Nee na ndigal lii nag.
Sëriñ Daam le ubbi na ko.
Sëriñ Daam ubbi na ko.
Wax na ndigal li.
Wax na ndigal li.
Jottali na ko ñëpp dégg ko.
Jottali na ko ñëpp dégg ko.
Kon dañ koy wéyal rek.
Kon dañu koy wéyal rek.
Muy ndigalu sikar si.
Muy ndigalu sikkar si.
Am leeral yuñ ci leeral.
Am leeral nag yuñ ci leeral.
Buñ noppee nag.
Bu ñu noppee nag.
La ca topp te mu ko doon junj.
La ca topp te mu ko doon junj.
Ñu ñëwaat ci.
Ñu ñëwaat ci.
Muy beneen ndigal bu ci toftal.
Muy leneen ndigal lu ca toftalu.
Sikar si nag.
Nee na sikkar si nag.
Sëriñ Touba.
Sëriñ Touba.
Moo ko digal Cheikh Ibrahima Fall.
Moo ko digal Cheikh Ibrahima Fall.
Koo xam ne nag.
Koo xam ne nag.
Day gàttanu ndigal.
Day gàttanu ndigal.
Di xerewlu ndigal.
Di xerewlu ndigal.
Di xeñtu ndigal.
Di xeñtu ndigal.
Buñ ko digalee noppal nañ.
Bu ñu ko digalee noppal nañu ko. Ñaari leeral yoo xam ni.
Dañ ko bëgg leeral.
Dañu ko bëgg a leeral.
Lépp nag.
Nee na lépp nag.
Tukkee ci sëriñ bi.
Tukkee ci sëriñ bi.
Bi ci njëkk.
Bi ci jëkk.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi dafa wax ni.
Ndegam ndigal loolu dégg nañ.
Ndegam ndigal loolu dégg nañu ko.
Nan ko def ci gën gaa rafete anam.
Nan koo defe ci gën gaa rafet ay anam.
Mooy lan?
Mooy lan?
Mooy turu yàlla wii.
Mooy turu yàlla wii.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi dafa wax ni.
Dafa bëgg.
Dafa bëgg.
Ñu wéetal ko.
Nu wéetal ko.
Sellal ko.
Sellal ko.
Waxe ko ni mu waree.
Waxe ko ni mu waree.
Yàggul dara.
Nee na yàggul dara.
Am na lum ñu fi waxoon.
Am na lu mu nu fi waxan.
Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Dafa am bis.
Dafa am bis.
Am ñu nekk ci wetu maam Cheikh Ibra.
Am ñu nekk ci wetu maam Cheikh Ibra.
Ñuy tudd Yàlla.
Ñuy tudd Yàlla.
Am ku àddu wax ne.
Am ku àddu wax ni.
Dem na jàkka, dem nay sëg.
Dem na jàkka, dem nay sëg.
Maam Cheikh Ibra ci boppam.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ci boppam.
Addu.
Addu.
Daal di wax ne.
Daal di wax ni.
Turu Yàlla wi dem jàkka demi sëg.
Turu Yàlla wi dem jàkka demi sëg.
Mooy wi amul bokkaale.
Mooy wi amul bokkaale.
Kon loolu li muy tekki.
Kon loolu li muy tekki.
Mooy turu Yàlla.
Mooy turu Yàlla.
Dañ koy wéetal.
Dañu koy wéetal.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi dafa wax ni.
Koo ci boole.
Koo ci boole.
Bokku ci.
Bokku ca.
Loo ci boole.
Loo ca boole.
Bokku ci.
Bokku ca.
Turu Yàlla.
Turu Yàlla daal.
Bu wéetul.
Bu wéetul.
Dese naa doon turu Yàlla.
Dese naa doon turu Yàlla.
Kon sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Mi ngi ciy soññ tuddkat Yàlla
Mi ngi cay soññ tuddkati Yàlla yépp.
Ak ñi leen ciy jàppale.
Ak ñi leen cay jàppale.
Ak ñi leen di wër.
Ak ñi leen di wër nag.
Di leen wax ne.
Di leen wax ni.
Lépp loo xam ne.
Lépp loo xam ni.
Day tax.
Day tax.
Tur wi sell.
Tur wi sell.
Tur wi wéet.
Tur wi wéet.
Nee na mi ngi koy digle.
Nee na mi ngi digle loolu de.
Kon loolu.
Nee na kon loolu.
Moo aju ci turu Yàlla.
Moo aju ci turu Yàlla wi.
Ak ci sellal gi ñu ko war a
Ak ci sellal gi ñu ko war a sellal.
La ca topp nag.
Nee la ca topp nag.
Ñun ñiy dem.
Nun ñiy dem.
Nanu xam ne.
Nanu xam ni.
Barab bañ jëm.
Barab ba nu jëm.
Barab bu doy waar.
Barab bu doy waar la.
Diggante Serigne Touba.
Diggante Serigne Touba.
Ak Cheikh Ibrahima
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ba tey bu ma dellu siwaatee.
Nee na ba tey bu dellu siwaatee.
Ci turu Yàlla wi.
Ci turu Yàlla wi.
Ak sellal gi ñu ko war a
Ak sellal gi ñu ko war a sellal.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi dafa wax ni.
Buñ koy def.
Bu ñu koy def.
Ñun njaboot gi yëpp.
Ñun njaboot gi yëpp.
Nañ koy saytu.
Nanu koy saytu.
Taxawu ci.
Taxaw ci.
Ñi koy def.
Ci ñi koy def.
Wax na ne.
Wax na ni.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Taxawu googu.
Taxawaay boobu.
Ak sellal gi.
Ak sellal gi.
Ñun ñëpp la war.
Ñun ñëpp la war nag.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Ñun ñiy diglu.
Ñun ñiy diglu.
Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Lim ci dige. Lim ñu ci digal.
Li mu nu ci digal daal.
Ku ko def.
Ku ko def.
Di nga gis li ciy topp.
Di nga gis li ci topp.
Kon nag.
Nee na kon nag.
Nañ ko fonk.
Nanu ko fonk.
Te sellal ko.
Te sellal ko.
Te sellal gi nag.
Te sellal gi nag.
Ak taxawu gi.
Ak taxaw gi.
Ñun ñëpp la war.
Ñun ñëpp la war.
Rawatina nag.
Rawatina nag.
Ñun njaboot gi nga xam ne.
Nun njaboot gi nga xam ni.
Ñoo fa nekk.
Ñoo fa nekk.
Di leen diglu.
Di leen diglu.
Ñu koy def.
Ñu koy def.
La ca topp nag.
La ca topp nag.
Mooy nekkin wi.
Mooy nekkin wi.
Koo xam ne.
Koo xam ni.
Jekk nga bu yàgg.
Jekk nga bu yàgg.
Ndigal lu ñëw.
Ndigal lu ñëw.
Fekk na nga jekk.
Fekk na nga jekk.
Melokaan wi nga xam ne.
Melokaan wi nga xam ni.
Moom ngay jëfe ndigal li.
Moom ngay jëfe ndigal li.
Da ciy am solo.
Melokaan wa da ci am solo de.
Moo tax sëriñ bi dafa wax ne.
Moo tax sëriñ bi dafa wax ni.
Mi ngi woo mbokk yëpp.
Mi ngi woo bokk yëpp.
Mbokk taalibe yëpp.
Bokki taalibe yëpp.
Ci barab ba buñ fa àggee.
Ca barab ba bu ñu fa yeggee.
Ñëpp ànd ak dal.
Ñëpp ànd ak dal.
Ñëpp ànd ak yar, ñëpp ànd ak yar ak teggin.
Ñëpp ànd ak yar ak i teggin.
Ndax nee na barab boobu.
Ne ndax nee na barab boobu.
Day barab boo xam ne.
Day barab boo xam ni.
Barab bu doy waar la.
Barab bu doy waar la.
Diggante Serigne Touba.
Diggante Serigne Touba.
Ak Cheikh Ibrahima Ku fa nekk.
Ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ku fa nekk.
Boo mënoon a bañ a noyyi sax.
Boo mën a bañ a noyyi sax.
Nga bañ a noyyi.
Nga bañ a noyyi moo gën.
Kon barab boo xam ne.
Nee na kon barab boo xam ni.
Ñi ko xam.
Ñi ko xam.
Xam nañ ne barab bu
Xam nañ ne barab bu doy waar la.
Gis ngeen.
Gis ngeen.
Li dox digganteem ak kër Sëñ Abdou Khadre.
Li dox digganteem ak kër Sëñ Abdou Khadre.
Jàkkaarloog barab bi.
Jàkkaarloog barab bi.
Nan ko def.
Nañu ko def.
Dañ koo baare.
Dañu koo baare.
Ngir bëgg.
Ngir bëgg.
Ak dal am fa.
Ak dal am fa.
Ngir bëgg.
Ngir bëgg.
Ñu wormaal barab Ab taalibe nag.
Ñu wormaal barab ba. Ab taalibe nag.
Jëf ji muy jëf.
Jëf ji muy jëf.
Lu mu rëy rëy.
Lu mu rëy rëy.
Te àndul ak yar ak Dafa mel ne.
Te àndul ak yar ak teggin. Dafa mel ni.
Guddi goo xam ne.
Guddi goo xam ni.
Asamaan si.
Asamaan si.
Dañoo rocc weer wi.
Dañoo rocci weer wi.
Rocc biddéew yi.
Rocci biddéew yi.
Kon nag.
Kon nag.
Loolu mooy waxi sëriñ bi.
Loolu mooy waxi sëriñ bi.
Na ko ñëpp xamee noonu.
Na ko ñëpp xamee noonu nag.
Sëriñ bi daal.
Sëriñ bi daal.
Dal gi.
Dal gi.
Ak yar bi.
Ak yar bi.
Ak teggin yi.
Ak teggin yi.
Soxal na ko bu baax.
Soxal na ko bu baax.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf nag.
Loolu moo doon soññee bi nga xam ne.
Loolu moo doon soññee bi nga xam ne.
Moo jëm ci wàllu sikar.
Moo jëm ci wàllu sikar si.
La ca topp nag.
La ca topp nag.
Dafa am beneen ndigal boo xam ne.
Dafa am leneen ndigal loo xam ni.
Daf cee toftalu.
Daf cee toftalu.
Ndigal loolu nag.
Ndigal loolu nag.
Dafa jëm ci.
Dafa jëm ci.
Waajtaayu.
Wàccaayu.
Weer wu màgg wi.
Weeru màgg wi.
Ni ko sëriñ bi di waxee Weer wi.
Ni ko sëriñ bi di waxee rek. Weer wi.
Weeru jàmm la.
Weeru jàmm la.
Weeru xéwal la.
Weeru xiiwal la.
Waaye weeru sànjawu la.
Waaye weeru sànjewu la.
Sëriñ bi dafa si.
Ndegam sikar si.
Dañ koo woote.
Dañ koo woote.
Diggante 7 heures ci suba.
Diggante 7 heures ci suba.
Ak 9 heures ci suba.
Ak 9 heures ci suba.
Dafa wax ne.
Dafa wax ni.
Dafa bëggoon.
Dafa bëggan nag.
Buñ ci jógee.
Bu ñu ca jógee.
Mboolem mbokk taalibe yi.
Mboolem bokki taalibe yi.
Ak jëwriñ ñi leen war a taxaw.
Ak jëwriñ ji leen war a taxaw.
Ñu àndandoo.
Nu àndandoo nag.
Dem fële ca Ndaamaatu.
Dem fële ca Ndaamaatu.
Fa nga xam ne.
Fa nga xam ni.
Dépôt matt ba.
Dépôt matt ma.
Fa la nekk.
Fa la nekk.
Bu ko defee bu ñu fa àggee.
Ne bu ko defee nag bu nu fa àggee.
Matt ma fa nekk.
Matt ma fa nekk.
Ñu tàmbali liggéey bi.
Nu tàmbali liggéey bi.
Tàmbali liggéey weeru koor bi.
Tàmbali nag, tàmbalee fa liggéey weeru koor gi.
Tàmbalee ko foofa.
Tàmbalee ko foofa.
Matt ma fa nekk.
Matt ma fa nekk.
Ëkk ya fa nekk.
Ëkk ya fa nekk.
Ñu xar ko.
Ñu xar ko.
Def ko matt.
Def ko matt.
Loolu nag.
Nee na loolu nag.
Li muy laaj bëri na.
Li muy laaj bari na.
Sëriñ bi dafa wax ne.
Sëriñ bi dafa wax ni.
Ñu ngi ko yëgal jëwriñ yëpp.
Ñu ngi ko yëgal jëwriñ yëpp.
Ak seen mbooloo.
Ak seen mbooloo.
Di leen wax ne.
Di leen wax ni.
Ku ci mën a teew.
Ku ci mën a teew.
Ndigal li mooy.
Ndigal li mooy.
Nga teew ci.
Nga teew ca.
Ñii ñëw tamit.
Ne ñii ñëw tamit.
Mbooleem jumtukaay boo xam ne.
Mboolem jumtukaay yoo xam ne.
Dafa jëm.
Dafa jëm.
Ci xar matt.
Ci xar matt.
Ku ko am.
Ku ko am.
Na nga ko indaale.
Na nga ko indaale.
Ku ko amul tamit.
Ku ko amul tamit.
Ku ko amul tamit.
Nee na ku ko amul tamit.
Te teewoo fa.
Te teewoo fa.
Wala nga fay teew.
Wala nga fay teew.
Te mën koo fàggu.
Te mën koo fàggu.
Indaale.
Indaale.
Nga indaale ko.
Nga indaale ko.
Lii jëm ci.
Li jëm ci.
Ay marto yu diis.
Ay marto yu diis.
Ay brin.
Ay brin.
Ak bépp jumtukaay.
Ak bépp jumtukaay daal.
Boo xam ne.
Boo xamante ni.
Dañ koy soxla ci Sëriñ bi soxla na Ak semmiñ.
Dañ koy soxla ci matt ma. Sëriñ bi soxla na ko fa. Ak semmiñ.
Yooyu yëpp rek.
Ne yooyu yëpp daal.
Soxla nañ ko fa.
Soxla nañ ko fa.
Waaye nag ku ñëw.
Waaye nag ku ñëw.
Te yor ci jumtukaay yooyu.
Te yow ci jumtukaay yooyu.
War koo jébbal sëriñ bi.
Na nga ko jébbal sëriñ bi.
War koo jébbal sëriñ bi.
War koo jébbal sëriñ bi.
Ay jëwriñ.
Ay jëwriñ.
Ña nga fa.
Ñu nga fa.
Yoo xam ne.
Yoo xam ni.
Boo ñëwee.
Boo ñëwee.
Na nga ko teg ci seen Sëriñ bi tamit.
Na nga ko teg ci seen loxo. Sëriñ bi tamit.
Gannaaw soññee boobu.
Gannaaw soññee boobu.
Ci matériel bi nga xam ne.
Ci matériel bi nga xam ni.
Moom lañ fay soxla.
Moom lañ fay soxla.
Sëriñ bi mi ngi soññ murid yi nga xam
Sëriñ baa ngi soññ murid yi nga xam ni.
Dañ daan yëngu.
Dañ daan yëngu.
Ci wàllu xéewal yi.
Ci wàllu xéewal yi.
Wàllu ndox mi.
Ci wàllu ndox mi.
Wàllu xéewal yi.
Wàllu xéewal yi.
Wàllu jumtukaay yi nga xam ne.
Wàllu jumtukaay yi nga xam ni.
Moom la ñu yittewoo.
Moom la ñu yittewoo.
Ci xéewal yi.
Ci xéewal yi.
Ci ndox mi.
Ci ndox mi.
Ci bernde yi.
Ci bernde yi.
Sëriñ baa ngi koy soññee.
Sëriñ baa ngi koy soññee.
Di wax naan.
Di wax naan.
Ku ñëw.
Ku ñëw nag.
Te indi ko.
Te indi ko.
Am na it.
Am na it.
Jëwriñ ñu fa teg.
Jëwriñ ñu fa teg.
Boo ñëwee.
Boo ñëwee.
Na nga yëglu.
Na nga yëglu.
Boo yëgloo.
Boo yëgloo.
Danañ la wax fi nga koy yóbbu.
Dañ la wax fi nga ko yóbbu.
Teg ko ci loxo yi nga ko Ba ñu war koo jëfandikoo.
Teg ko ci loxo yi nga ko war a teg. Ba ñu war koo jëfandikoo.
Sëriñ baa ngi sant bu Tey jaajëfal bu baax.
Sëriñ baa ngi sant bu baax nag. Tey jaajëfal bu baax.
Tey soññee it foofu.
Tey soññit foofu.
Barab boo xam ne.
Barab boo xam ne.
Liggéeyu.
Liggéeyu.
Kartan la.
Kattan la.
Ànd ak ay jumtukaay.
Ànd ak jumtukaay.
Yu ñaw.
Yu ñaw.
Mi ngi soññee.
Mi ngi soññee.
Ñii ñëw.
Ñii ñëw.
Nañ ànd ak dal.
Nañu ànd ak dal.
Ànd ak yar.
Ànd ak yar.
Ànd ak teggin.
Ànd ak teggin.
Bañ a njëkkante.
Bañ a jëkkante.
Kenn bañ a gaañu.
Kenn bañ a gaañu.
Kenn bañ a gaañu.
Kenn bañ a gaañe.
Ba tey li ma doon junj sànq.
Nee na ba tey it li mu doon junj sànq.
Ci ñi nga xam ne.
Ci ñi nga xam ni.
Ñoom la ñu war a teg seen loxo.
Ñoom la ñu war a teg seen loxo.
Xéewal yi ci seen loxo.
Xiiwal yi ci seen loxo.
Ña nga fa.
Ñu nga fa.
Nekk ci barab ba.
Nekk ca barab ba.
Ñañ ci gën a taamu nag.
Ñi ci gën a taamu nag.
Mooy waa Jazbul Murid.
Mooy waa Jazbul Murid.
Woo nañ leen.
Woo nañu leen.
Seen ndaw a ngi fii ci Dañoo bëgg.
Seen ndaw a ngi fii ci jotaay bi. Dañoo bëgg.
Ku fa ñëw.
Ku fa ñëw.
Andi ay xéewal.
Indi ay xéewal.
Nga teg ko ci loxo waa Bu ko defee ñoom lañ ci war a Xam nañ ko.
Nga teg ko ci loxol waa Jazbul Murid. Bu ko defee ñoom lañ ci war a def. Xam nañu ko.
Sëriñ baa ngi sant bu Jaajëfal bu baax.
Sëriñ baa ngi sant bu baax. Di jaajëfal bu baax.
Te ñaan ñu àgg ci ak jàmm.
Te ñaan ñu àgg ci ak jàmm.
Liggéey ko ak jàmm.
Liggéey ko ak jàmm.
Jërë ngeen
Jërë ngeen jëf.
Wa barakatuh. Bokki taalibe yi ak kilifa yu baax yi daje yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Maam Cheikh Fall Sikrullahi moom Cheikh Sëriñ Assane mi nga xam ne itam moo jiite mboolem tuddkati Yàlla yi. Sëñ baa ngi njëkkee nag ab nuyoo ak ab siyaare itam ak ñaan jëmee ko ci jëwriñ Maam Cheikh Fall ji fi nekk di sëñ bi Xadi Fall, ñaan suñu borom Yàlla na yàgg ak dundam te wéral ko, aar ko, sàmm ko itam ba li mu bëgg liggéeyal Maam Cheikh Fall lépp mu def ko ni mu ko soobee, tànd ko ak mboolem njabootu Maam Cheikh Fall gépp nag. Ci biir loolu itam mi ngi sàkku mbégteem bu baax ci ñaanal sëñ Touba Sëñ Abdul Muntaxa, suñu borom yàggal ak dundam, wéral ko ba li mu bëgg liggéeyal sëñ Touba lépp mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko ak moom li barakati Maam Cheikh Baab Mouridina. Sëñ baa ngi leen nuyu bu baax, di nuyu mboolem tuddkati Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew fu ñu mën a nekk, ak di leen nuyu itam ci turu sëriñ bi ci woote bu rëy bii nga xam ne itam sëriñ bi da ko woote di liggéey boo xam ne tur Yàlla moo koy jiite. Tur Yàlla woowu nag nga xam da ko sant njabootu Maam Serigne Fall gi, te moom mi ñu dénk ko mu ne ci bopp bi, mi ngi ci woo mboolem tuddkati Yàlla yépp nag. Sëñ Maam Cheikh dafa wax ne fu tuddkati Yàlla nekk na xam ne dogalu ko ci ngànt ci dara, ndax ndigal lii nu jot ni ko sëriñ bi waxee ku ne dégg na ko noonu. Ndigal Mittiwul, ñàkk koo jëfe mooy li mitti. Te liñ ci war ñun mooy tudd Yàlla fi nu ko tuddloo. Waxtu wi nga xam ne itam moom la ñu bàyyiloo fu mu jotee ñu wàcc suñu kàddu. Waaye sëñ Maam Cheikh day wax ne sikarkat yépp mi ngi bëgg koo xam ne dangaa dëkkul ci dëkk bi ak nekkoo fi nga fanaan si Touba incha Allah rabbi, ndax waxtu wi ñu ko war a yëkkati teel na teel goo xam ne bëggul kenn di fanaan fa nga nekk ba booy ñëw da nga fekk nu yëkkati ko mbaa jataay ba xat. Kon li muy santaane moo ñu ñëpp ñu fanaan si Touba itam ca liggéey ba. Fi nu ko defloo itam mooy fan ko daa defee ca penku jumaa ja, ndax miin nañ ko lool, miin def ni itam. Yàlla defal nañ tawfeex ju toll itam ñun tuddkati Yàlla yëpp nasu nañ ci buum goo xam ne sëriñ bi xam na ko te teg nañ ko ba noppi. Kon nag dara soppikuwu ci. Liñ ciy wax rek mooy fu murit nekk tey tudd Yàlla te aju ci kër gi di ko yëkkati ca kaw, moom la sëñ bi soññ ngir ñun ñëpp ñu bokk fanaan si Touba. Bu ñëwee itam ñu bàyyee xel ndigal li mooy ni ñu ko daan defee, ñi nga xam ne ñoo bopp sikar si fi ñu daan nekk foofu la ñu nekk incha Allah rabbi. Ñi nga xam ne itam ñooy jàpp ci sikar si ñoom itam dañ leen wër nañ leen daan wëree. Wër boobu nag sëñ baa ngi koy santaane bu baax, nañ xam ne ki nekk ci biir jataay bi bopp sikar si nekk ak ka nekk ci bitti di ko tontu ñoo ci am benn atte, ndigal rek moo leen boole. Ndigal loolu nag jëfe ko rek mooy tawfeex ji. Bu ko defee suñ ci tolloo kenn ku ne xam nga na nga daan def nga def ko. Ña daan yor jataay bi itam ci ànd ak ñoom di wër, mooy dañuy wër barab bi nga xam ne mooy barab bi nga xam ne sëñ mag bi fi lay jullee Tabaski ak iid yëpp, barab boobu lañ koy sikaree. Waaye ñi bopp sikar si nag ñooy nekk ci biir barab bi ci bayal bi. Ñi nga xam ne ñoo koy tontu nag ñooy wër, ñoo leen wër ba mu daj. Bu ñu wëree ba mu daj itam dañuy wëri kër Seedu borom dër bi nañ ko daan defee. Mbooloo mi su ko matee ba ñu wër ko rek foofu la ñuy jëm. Su ko defee kenn ku ne ñu xam ne nañ ko daan defee dara soppikuwul. Li sëñ bi bëgg daal mooy ñu xam ne ndigal moom ku ko daa joxe jox na ki mu ko daa jox, ñu ko daa def ñoom la koy defloo. Kon kenn ko lal ci war na nga ko def ni mu ko santaanee. Su ko defee itam ñi nga xam ne ñoo daa ànd ak sëñ bi ci liggéey boobu bii muy taxaw tudd ko ci Yàlla yi ci lépp lu ñuy tëwoo, ñoom ñëpp sëñ baa ngi leen ko yëgal ni mu ko daa yëgalee. Ñu xam ne kuy tudd Yàlla noo mën a def ba li muy tudd moom mu ànd ci ak sogo, ànd ci ak dal, loolu sëñ baa ngi koy laaj ci jataay boobu. Mooy ñi nga xam ne danoo aju ci yor xéwal yi ñu ciy xéwloo, koo xam ne itam nag daa yor xéwal gi jëm ci tuddkati Yàlla yi fajar teel moom na nga ko indi, ndax noonu suñu xasee yëkkati taxawaat duñu ko def te lu ndigal li ak siwut. Kon nag luñ ci waay di defal fajar la sëñ bi bëgg na teew ci jataay boobee ñu jox ko tuddkati Yàlla yi laata nuy jóg. Suñu xasee jóg rek tur yi moom dañ daat regg. Loolu mooy ndigal li sëñ bi joxe. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Sikar seet sëñ Maam Cheikh dafa wax ne ndigal li ko sëñ bi jox ñëpp ko dégg, mooy kenn ku ne xam ne baatub laa ilaaha illallaah la ñuy tuddloo. Lu mu gën a wér moo gën, lu mu gën a wéet itam moo gën ñu wéetal ci Yàlla. Te kuy ñëw nga teewlu lam ñu wax nag ci njëkk koo fas mooy ñu fas nag Cheikh Mountakha mi nga xam ne moo ñu ko digal, ñu fasal ko ci ak yàgg fi ak wér, saxal ko ci itam li mu yéene ci liggéey bi na ko am ni mu ko bëggee, saxal ko ci itam fasa ci jëwriñu Maam Cheikh Fall ja njaboot gi yëpp suñu borom yàggal leen taxawaay yi dëgëral leen itam ba seen yéene ci sëriñ bi lépp ñu matale ko. Njaboot gii muy woo nag moo njaboot gii fi toog, ndax ñi fi toog ñan la? Mooy njabootu Maam Cheikh Fall gi nga xam ne ñii dañu ak njabootam, ñii di ay buntam. Njaboot gi mooy ñi nga xam ne dañoo sant Fall ne fi itam di njabootam, waaye bunt yi li wér ci ñun di kan yu ko téye itam mooy defarug Maam Cheikh Fall gii fi toog. Ñoon nag seen njaboot képp la sëñ bi boole ñuy tudd ko ci Yàlla yi, mu deen woo den ci soññ bëgg ñëpp bokk fa dajee. Sëñ baa ngi ñaan nag Yàlla nañ ci àgg ak jàmm te ñëw ci ak jàmm te dëppoo ca ngërëmal sëñ bi. Lañ sëñ bi daa digal nag loolu la ñuy digal, daf ne daa wax ne ni ko sëñ bi bëggee na ngeen fexe ba jot jaajëf ji soog a ñëwaat fii. Ñu ngi ñaan nag ci tawféexam ak kàttanam ni mu ni ko digalee Yàlla nañu dimbali ban amee ko noonu ba ñu dar ko fii ci moom. Sëñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëfati.
أكرم بربك أصابي ليلا لقربي مع البلاء قد بات يسري من بعد التور مديم بيري في الأنبياء.